Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jottali ndigal lu nu am rek, mooy incha allahu talaata bu nu xëyee ci 9 heures, mooy 9 waxtu. Bëgg sëriñ bi wax na ni Baay Fall yëpp nañu daje, ñu àndandoo wëraat corniche bi, yëglewaat, fàttaliwaat ndigalu sëriñ bi ba ñëpp xam ne ndigal li tàbbi nañ te soobu nañ ci te dootuñu ci deltu ginnaaw. Ni ko sëriñ bi bëgg rek lan fas yéene mu amee ko noonu. Kon talaata war na noo def ab caravane wër boo xamante ne bii danañ wër corniche bi ak duggaale ci biir dëkk bi, yor rajo yu xumb. Su ko defee fu nu toll rek ñu fàttali nit ñi si ñu sënk tënku si li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi, te lépp loo xam ne mooy lim fi bañ nit ñëpp maase nag xam ne dañ ko war a woon ginnaaw. Loola mooy ndigal li talaata si 9h incha allahu nun ñëpp nag ñu daje buntu kër sëñ Touba bii si Daaru Marnaan, buntu kër sëñ Touba bii si Daaru Marnaan, ñu daje fa. Suñu fa dajee nag nu xaar nigante nag ba mbooloo mépp ñëw, ñu daal di jógandoo buntu kër sëñ Touba bi si Daaru Marnaan incha allahu, foofu la ñuy daje bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.